Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dama dégg mu tàmbali, may dégg yeneen i kàddu, te loolu day xajamal. Mi ngi mel ni rek aw ñam nga boole ca lu ca bokkul. Moo tax ma ne ko sadaqallahul azim. Bu ñu jàpp ni naar bu xonq rek moo war a jàng alquran ñu koy déglu, bu ñu jàpp loolu. Ndax kii ni malakani zikran wa kafaani daa. Ki ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. Ki nga xam ne moo ko donn, moom alquranul karim, def ci li mu ci def, def ko ni aw yëkk, tong-tong ko, toj ko, tasaare ko, génn sirru bi mbaa sirru yi, asraar yi ci alquranul karim, tasaare ko, di ko tudde alxasaayida. Ki ne nuzza ali nuuru lisaani wal kitab azmaana xidmati la daa ahlil kitab. Defal nu ko nim nu ko defalee. Dëgg la, Yàlla la ko defal, ab yonentam la ko defal, ki nga xamante ne bii moom la ko dajaleel, ñu tudde ko alkaamila, te suñu maam Adama ba ci sallallahu alayhi wa sallam gën ji mbindeef, ñu boole texte yépp mu nekk umul kitab. Suñu borom jëleloo ko Jibril ca lawxil mahfuuz, dajaleel ko ko lu musa waxub yonent, ñu musa jamandoon teel akub yonent, yu ñu musa waxanteeg, fu ñu musa daje, lépp mu booleel ko ko ci. Jibril njëkk koo wax ni ko iqra bismi rabbika, te booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam musa jàng. Suñu borom mi ko tànn ci coobareem, jox ndigal Jibril mu jàngal ko, mu gën ñépp, ëpp ñépp xam-xam, gën a yaru ñépp, gën a civilisé ñépp, gën a généreux ñépp, gën a lépp ñépp, taxawal lislaam. Fu ne mu fay yónnee ay bataaxel, ay correspondance ci Saoudia ba génn Arabie Saoudite, pays par pays, ñuy yëgle fu nekk ci àdduna bi ni xaatimu nabiin wa imaamul mursalin feeñ na. Sidi Gabon, arrête, da ngay waxtaan ak sa xalifa. Waaye la ma waxoon Ablaye Wade ak Macky rek ca Ndar, man bu may wax ci ku tedd ki du ma bëgg ku ci dugal dara, donte li ngeen di wax ku tedd ki la sax naam, wax ji daa munta ñàkk, waaye kii bu xasee teew moo fi Sëriñ Muntaxa fi xasee teew daanaka keneen wër ta wax. Yi fi dongo la ñuy def rek jox ko mu ñaan, ndax duñu ko fi téye. Li may wax bëggoon nañu ñu bari wax, waaye jamono laaju ko. Jamono fi ñu toll nii dafa am lu mu laaj, surtout jamonoy Sénégal moo am lu mu laaj. Ma ñëw soxla ma yooyu yëpp, da nga may déglu mbaa ma déglu la. Dama bëgg Sénégal ñu delloo si sunuy xel. Caaxaan yi bari na, te caaxaan yi bari na, te caaxaan yi bari na. Noo am kilifa goo xam ne noonu rek noo ko am. Sénégal képp ko am, Afrique rek ko am. Bu dee nasaraan yi ñu mën koo wooyee le choisi.
Le désigné mu de almuntaqa. Gis ngeen li xale yi tàmbalee. Ma ñëw, man dama bëgg lu waay bëgg a wax nga log ko ba ma noppi. Li may wax, c'est très important. Réew mi nañu seetaat seen bopp. Arabie Saoudite fii may wax ak yéen, ku fay diit diital mbaa ngay guuxee lex itam da nga koy yelu. Dëgg la wala du dëgg? Ndax gis ngeen fa maanaam yii xew Sénégal, ndax gis ngeen mu fay xew? Ah, te kii doon kee rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faxtu kulla mursali. Tubaab yi jële ko fii, fu ne ñu yóbbu ko fa, lu ne ñu def ko ko, mu ànd ak ngoram ak fitam ak ngëmam. Tafal leen ma gémmiñ gi. Ba koy marale garab nin dañ koy féetaleey radatta mawti lillazina axraju falyansirif minni ilayhim haraju ci bisu gaaw bii. Axrij adaka sarmadan min rahmatik walintaqam minhum bi abqa niqmatik. Ilayhi wajjih ma lahum qad kutiba min alxuyuri wa baqaa'i yaktuba. Nu am kooku di def caaxaan yi ñuy def ci réew mi, kilifa gi nekk fi baax lool yaatu.
Dëgg la, dëgg la Mbacke, dëgg la, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, lu rafet tuur.
Waxal ma sëñ bi ni ko na ma wax ni rek Zahir saa ngoogu, na ma ni Zahir saa ngoogu rek ba xam yii xew dina continuer wala déet. Na ma ni Zahir saa ngoogu rek. Xuloo wunu, xeexu wunu, fayoonte wunu, dañoo yor shadidal batsh, yor itam habisal waxs, yor xafisani xasamani najjaani hanna mani man bil huda naajaani, yor ixtasani lahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaye bikuni. Te moo ne naqli min lawhil mahfuuzi abada. Li muy bind ca lawhil mahfuuz lay jóge, fa alquran jóge lay jóge. Wa diqtu bi rabbil arshi zil juudi wal hafi mahal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Wax lan yonent bi lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyida alayka salaamu yaa man mahala la anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaa xawka fil isra'i wal kullu xad salla labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ahjazal kulla. Moo tax nun mu baaxe nu métier woo di ko tagg. Ma kenn topp nag, ku nekk taxaw fi nga taxaw rek te bàyyi ma. Moo tax nun mu baaxe nu suñu métier di ko tagg ba tagg ko 12 000 poèmes. Barki Dembo Njaay lanu maase Sëriñ Koso ma la koy yóbbante ci ku tedd ki. Lanu maase nun ñépp jàng 100 milliard werde ko ci yaa muqtadiru ngir di ko jox ku tedd ki hadiya, di ko jaarale ci kii mënu fi bàyyil di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ci wayaanaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Wa illa ndem leer yi dafa gëndoo bu dul ci loolu itam mu wutal laat ñu loo xam ne dana ko koy màjjal, loo xamante ne bi dana koy tasaare ci alam bi. Ndax amarani rabbi bi an usarriha bi anani malazun wa mafzahun ji moo tax fa man arada alxayra fi kilta yi daare ni fal yelus bii, looloo tax. Ñun ñii fi nekk rek, buñ fi jógee, bu ku nekk xamee sa taxawaay rek, jouer sa rôle rek, yóbbaale ñi fi nekkul, ndax ay nit lañu.
Ñun ñëpp ay nit lañu, ñi fi nekk, ñi fi nekkul. Kurus lépp ay per la, raxul dara, lépp ay per la. Ba ci jàppee benn, boo yëkkatee kurus gi jóg. Waaye billaahi, bu nu sëñ bi boyalee ci zahir si, xam ngeen ni yii xew dootu xew de. Yu ñàkk fayda yi xew ci réewum Sëriñ Touba mi, kii ni Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Waxuma laa nag ñu koy xewal Touba di ca boole. Waaye war nañ jàngaat, dama bëgg ñu jàngaat comportement wu Sëñ Muntaxa ak civilisation ak ay attitude am ak i qualité am. Du nu ko mokkal, néew ma nu mokkal ko, lu ñu ci am mu doj. Waaw, bi ma gees léegi Cheikh Mouhamadan wérd rek, waaye du tee xam naa nga dégg ma, ndax intellectuel nga, mën ngaa boole wérd rek déglu. Waaye sa kàddu dañu koy dugal ci kàddu Serigne Koso, te loolu lu neex sa baay lay doon, sa wayjur mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fati. Damay def ñaare bu ma toogee di wax sax, ku ma gis ngay werd ma nangulu sa kurus, loolu laay def, waaye loolu kenn du ko def kilifa. Waaw, loolu laay def, ndax itam werd ba am na ñoo xamante ne bi almaxuus, werd maxuus baynal asri wal maghrib dañ koy def, am ñoo xam ne ba'dal maghrib lañ koy def ak yépp. Waaye ñun jërëjëfe Serigne Touba fu nu koy waxe du nu bëgg ma ñëw. Oh, parce que fii moom mbaa jataay bu ma mën a nekk naan jërëjëfe Serigne Touba, ku man di werd wallahi mook 1 2 3 4 5 6 ñooyam. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Fu may waxe jërëjëfe Serigne Touba nga naan yaa samadu yaa xayu yaa qayyum, parce que turu yàlla yi dàqoo ma ko, dàqoo ma ko, ndax allahu ba sabuuru mokkal naa ko, te mokkal naa yenn ci ku tedd ki ni mu ko ràbbee def ko ay xasaayit. Danga ma koo dàqul, loolu mooy problème bi. Tur wi dàqoo ma ko, allahu ba sabuuru dàqoo ma ko, mais dama comprendre, je suis compréhensif. Ku wérd kay, ku bëgg a wérd boo demee sa kër wérd ba doyal, mbaa boo duggee sa oto. D'accord uma, je ne suis pas d'accord. Sama baat ca kaw, jërëjëf Serigne Touba, yàllaa ko njëkk a wax, malaayika yi di ko wax, di xëy di ziyaare ji di dellu. Benn malaaka bu nekk arash buy xëy di def liggéeyam, bu la neexee continuer wird parce que tàmm nga ko, drogue la. Yow taxoo may wax, ndax Mouhamadan, sëñ Mahamadan lañ la tudde, borom koso moom lañ la tudde, fa la sa baay jànge. Man sama baay kër Soose Njaay, yaa ñëpp ci biir borom daaru ki ñu tudde ko maam Thierno, maamam Cheikh Mouhamadul Bachir dafa xam kanay sa maam. Waaye dinaa leen wax diggante shariatu ak xaqiqatu ak tarbiyatu. Man Modou Mbacke mii di wax ak yéen di seenub dongo, maa defal seeni maam lu ko kenn defalul. Seen maam Thierno man lay tiitaroo.
Jërëjëf Serigne Touba. Gàcce ngalaama.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek, ma ñëw, déglul, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Gis nga cant, gis nga cant bu demul ba nuroog bàkku rek des na. Seen maam Thierno Birahim man lay tiitaroo. Maa ko defalal, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Maa ko defalal Serigne Touba lu ko kenn defalul. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. 90 ak léegi, 90 ak léegi, fanweer at ak ñaar. Boo demee sax man na 33. Maa ngi ma booleel ñu di ay bambis. Ñun ñoo ko defal téeméeri téeméeri milliards ci ay turu yàlla ki xasaayit ki salawaat.
Xam ngeen ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hadada ma fi ilmi la salaatan daaimatan fii dawaami mulki la, kenn xamul nu mu toll. Waaye léegi boo ci defee ay millions de fois nag, li xale yi wax ëpp na ko. Ma ñëw, gis ngeen, man ñëpp ma war a sant, ndax Sëñ Muntaxa dafa am lu mu tal ak lu mu talul. Ma ñëw, man fi ma leen di jaarale, man dama souple, dafa am fu ma leen di jaarale nii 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 rek egg ci ku tedd ki, doo ci dawante ba fa xaj. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa dafa yomb ak ay yomb. Radiyallahu anhu, imaamul akbar Sëriñ Abdou Qadir dafa am ko toog fi moom ba ci yàgg mu fëddu ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa, mu ne ko tigi jaamu Yàlla gu dara munte. Ah, da ngay julli, mi ngi mel ni sëñ Mouhamadan mi wérdam wi, xam nga bu paree malaaka da koy jël jox ko malaaka, mu jël jox ko malaaka, mu jël jox ko malaaka. Mais bu dee tayee moom, xawma yow weesu, bu dee tayee moom dañ ma koy dugal ca faaga, ca lañ ma koy dugalal, ca la ñu koy ŋoor dugalal ma. Moo xam dama la cay tànqaat yow mi ko doon wax wala déet. Lii di biiw lan la? Ah, damay animé, xam naa ko. Damay animé. Ñi ma naroon a waxloo ñépp waxloo tuma leen. Ñi ma naroon a waxloo waxloo tuma kenn. Waaw, ki fi teewal kilifa gi daal di kilifa ñépp, bu ma waxee li may wax ba noppi mu ñaan mu fin. Waaw, waxlootuma kenn ndax wóorul, c'est pas sûr, dimension yi bokkul. Kenn nag moom amul droit bañ a dimensionnel, ndax xam naa mooy kan ci yar beeg ak teggin yi. Du ma ni il est comme son père, du ma ko wax, day ëpp, ndax bàyyam bàyyam ñépp la, te mooy xalif général des mourides. Waaye du tee mi ngi ak yëfam, mi ngi ak cëram. Waaye mesure dafa baax, da ngay mesurer. Na ma ñépp bal, bu ma kenn jàppee dara, dama kannasu. Feebar bi ma dal bëgguma wér, te bu ma kenn ñaanal wér, te ñaanuma ku tedd ki it wér. Waaw, xam nga ku feebar dangaa bëgg a wér. Man sama bos bu ma wér naa ci faatu. Waaw, ku feebarul, ku dul feebar amul. Waaye maag feebar yi di xew, ñoom bëñ ak bët ak feebar yi di xew rek, pourtant de ñëppay jànkonteeg ñoom. Feebar yi di xew, tànk bu metti, loxo bu metti, bët buy metti, bëñ buy metti, yépp muy man ak sama moroom ñëppay jànkonteeg moom. Ku nekk ak na ngay fajoo. Doomi ñëw ma kodd, mais moom du ma may jàmm ci di ma wutal ay comprimé. Bu indee rek ma teg fee. Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shafa min kulli daa muqaddari. Lu yëngal arash xaj na ci bëñ, mais dafa am façon. Gis nga boo gisee allahu boo xam ne ku tedd ki moo ko bind, waxuma bu beneen sëriñ bind fee de, waxuma loolu. Ku tedd ki laa ne allahu bu mu bind dafa am lu ñuy tuddee chapeau, am lu ñuy tuddee voyelle couchée ca laam ga, ñaareelu laam ga. Bu dee mbindum ku tedd ki, perfusion yi ñuy def moo ci gën a gaaw, moo gën a gaaw ci piqûre. Man lu ma leen wax rek dama ko testé ba gis ko. Amul yàkkamti nag, sa bëñ di metti nga ragal Ah, defe ne métit yi da ngaa war a gaaw nu mu fajoo, du loolu. Yàlla indiwuñu fi noonu. Te man nun man dama bëgg ñuy bàyyi xel di faral di méditer ci ku tedd ki ak tubaab yi. Xam nga boo ci dee faral di méditer rek, ba bu la dara dee metti ay rey da lay jàpp, doo ko jàmbat, wallahi doo ko jàmbat. Ab murit moom, ab murit warta tiit, warta jàq, warta jaaxle. Bi mu xamee ni ku tedd ki, bi mu xamee ni murit nag lu murite murite nit la, moo tax nag gis nga mu ne mooy malaaz, mooy mafza. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun. Xam nga loolu leer na. Léegi nag ngeen baal ma, dem sëñ bi dañu koy jox mu ñaanal ñu, ñu continuer tuuti, ndax damay calculer jant, damay calculer jant bi. Maa ngi jégalu ci li ma doon wax naan waxloo ma kenn nangam ak nangam, yooyu moom damay kii rek, damay animer rek. Ma ñëw néew ma waxuma bàyyi naa de, dama ni sëñ bi laay jox, moo fi teewal kilifa gi. Te la ma la waxoon, gis nga li fi xale yi njëkk a wax mu jëm ci moom, te yooyu yi ma ci def bari na lool lool lool, ëpp na 28 ci ay taalif yu ma def ci moom. Waaye nag bi may ñëwit barkeelu bi ci laa dugg ci barkeelu bi. Ba ma nee alxadimiya bañ ca tegee 3 waxtu, xam nga ni la woo Moussa jox ko ko muy indil ma. Kon alxadimiya daf maa ñor. Alxadimiya daf maa ñor, mais waxal ma sëñ bi ni ko alxadimiya daf maa ñor, te projet almuntaqa bi ma waxoon itam, na sa xel dal, man bu ma suruxoon it baax na. Projet almuntaqa daf maa ñor, dawla bi nekk fi, ma waxoon leen ko booba ba tey, wàccaay yu xaw a yàgg, te agriculture bi ñor na, mbooloo mi bari na un peu partout, te waruñu fee xaar rek ay pétrole ki gaz, te ñoo am suuf si am ndox mi. Loolu itam xam nga sëñ bi duñ ko wax ni ko neel président nangam, xam nga loolu bëgg du ay teggin. Waaw, waaye nag nga leeralal nu ko ne rek projet Al Mountakha moom ñor nanu. Waaw, ngir ñu jot ci tool yi itam wax dëgg yàlla ñor nanu. Man nag dafa am lu ma ko waxoon ni ko exilé rek njaboot gi màgg nañ, mu ne ma loolu moom mënta nekk. Comme loolu mënta nekk nag, faw ñu trouver solution. Lu ko mooy bi may dem du ma tàggoo, parce que sëñ Abdou Lahat ne woon na ak njaaxum kenn du ko tàggoo, te da koo nuru sax waaye doonu ko. Léegi nag comme exilé wu ma itam, kon naay dem ak a ñëw rek, waaye faaw ma topp liin xaadatul bii daanu moom dinaa ko toppi, ndax dama ko gëm. Ahmed mi xam na li may wax, damaa gëm loolu, liin xaadatul bii daanu faaw ma dem toppi ko di dem ak a ñëw. Waaw, kon sëñ bi yow da nga ñuy naanal ñaanal rek ñu yeewi la.